إني أخاذب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاذب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci guddi xasida bi nga xam ne moom la ñuy amal at mu jot fii ci Fiera Malpensa. Tey nag ñu am mbégte mu rëy rëy toog ak suñu ñaari soxna yi, ñu bëgg ci indi tuuti rek seen ay waxtaan yu ndaw. Ñu toog ak soxna Amsatou Sylla ak soxna maam Jaara Caam Baye Fall. Kon dañuy bàyyi soxna Amsatou rek mu nuyoo. Bisimilah soxna Amsatou, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya xayra munzilin waxa bi hasbala wa xayra munzilin haba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqi ittifaaxa sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lhaali wal mahaali. Kama bika stahaza min sheytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fihi barakta fi sahaba wa haalihi wa mattari sahaba. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen màggal, di leen ziar ñoom ñëpp ci bis bu sedd, bis bu sell bi di bis bi nga xamante ni dañ ko jagleeg xasida yi, xamante ni moom daanaka moom moo tënk lépp. Kon nag maanaam di leen jox suñuy kàddu ziar rek.
Kon soxna Jaara, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci seen tur ak seen sant. Maa ngi lay nuyu soxna Fat Bintu, di nuyu soxna Amsatu, di leen ziyaar, di leen màggal te di leen jox seen wàccuwaay.
Kon soxna Amsa, yow li ñu lay njëkk a laaj rek mooy lan moo taxoon Serigne Touba bind xasida yi, maanaam lan la jublu woon ci xasida yi bi mu koy bind ak coono bi mu ci doon daj, lan moo taxoon, lan moo ko waraloon?
Maanaam boo gisee sëñ bi daan bind xasida yi, bokk na ci motif yi taxoon mu daan bind xasida yi, maanaam ngir saxal, yeesal ak yaatalaat li nga xamante ni moo di xam-xam. Ndax jamono yooyu demoon na ba xam-xam seytaane dafa wàññi woon lu bari, ñu doon jublu ci xam-xam yi nga xamante ni day lore que xam-xam yi nga xamante ni maanaam xam-xam yu am njëriñ la. Sëñ bi doon wax yaqulu Ahmadu ira sahada yatul mala bil hilmi wal ibada, maanaam man Ahmadu maa ngi woote, jël engagement di woo bépp mbooloo jëmal leen ci li nga xamante ni moo di Yàlla. Waaye xam-xam bi nag buñ koy wax, dañ koy wax maanaam ndax sëñ bi dafa wax ni ci xam-xam la woote te wootewul ci leneen lu dul loolu, waaye xam-xam goo xamante ni dañ koy jëfee te ci di ci boole ay teggin ak yiw.
Waaw, jërëjëf soxna Amsatou. Mooy li sëñ bi woote ci xasida yi rek mooy xam-xam, jàng ak yenn yi mu ngi ko def ci sant Yàlla, sant gum sant suñu borom, yenn yi mu ngi ko def ci ay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw soxna Amsatou, kon nan la sëñ bi daan soññee ci xam-xam ci xasida yooyu?
Waaw, sëñ bi maanaam xasida yi dañ ci léppam rek, wax dëgg fa Yàlla. Maanaam booy xool diggante xasida ak alxuraan moom daanaka secret alxuraan moom la jël tibb ko def ko ci biir xasidaam yi. Te alxuraan ku ne xam na ni bépp xam-xam bu waaye di mën di am rek ma nga sokkee ko ci biir alxuraan. Kon sëñ bi danaan soññee bu baax, dem na ba daan wax ni képp ku réer mu dina mën a gindikoo ci biir xasidaam yi, maanaam li nga xamante ni mën nga, képp ku réer mën na ci jëlee xam-xam. Képp koo xamante ni day jàng wala muy jàngale xam-xam tamit, buy jàng xasidaam yi maanaam dina ci gën a am xam-xam ba pare dina ànd ak leer goo xamante ni maanaam xam-xam bi daal day sax ci xolam ba dootul bëgg leneen lu dul loolu. Kon sëñ bi daan soññe ñu ciy ànd ak yiw, di ci ànd ak i teggin, ndax xam-xam bu amul àndut ak i teggin moom wax dëgg fa Yàlla moom maanaam ba pare di ko jëfee, ndax xam-xam bu ñu dul jëfee moom Yaakaar naa ni moom yaa ki xamul dara yéen a yem, ndax xam-xam dañ koy jëfee bu ànd ak teggin ak yiw.
Waaw, jërëjëf soxna Amsatu, loolu moom mooy am solo. Sëñ Tuubaa bi muy bind xasida yi, yaakaar naa di soññee ci xam-xam dafa mooy soññee ci li nga xam ne moom lañ suñu borom digal rek, ndax dafa wax ne awwalu maa awjabahu rahmaanu xat an alal mukallafil imaan. Nee na li nga xam ne moom la Yàlla njëkk a waral ci jaam bi, ci mukallaf, mooy mu xam ay ak ngëm Yàllaam. Sumata maarifatu maa yusli bi faraa'idil ayni alayhi fantabi. Nee na mu xam li nga xam ne mooy yéwénal mbiri diineem ak sariyaam. Kon sëñ Tuubaa lim ñuy jàngal toujours mooy li nga xam ne moom lañ suñu borom di jàngal, mooy ñu sàkku xam-xam di te jiital ci li nga xam ne mooy ndigali suñu borom yi, muy diggante julli, woor, aj Màkka ak joxe asaka. Boo dee xool sëñ Tuubaa foofu yëpp bind na ko, day bind li nga xam ne moom la nit ki war a njëkk a sàkku, muy sàkku xam-xam. Bu paree mu digal la julli. Boo demee nu ñuy jullee jàngale na ko, jàngale na nu ñuy jàppee, jàngale na faratay julli, jàngale na sunnay julli, jàngale na nu ñuy tiimee, jàngale na laab, jàngale na nu ñuy ajee Màkka, jàngale na lépp. Kon sëñ Tuubaa daal mboolem loo xam ne nii rek suñu borom sant nañu ko, moom jàngal nañu ko, wax nañu ni ñu ko war a defee, wax nañu ni ñu ko war a defee. Kon buñ ko jàngee pare nag war nañ koo jëfee, ndax dafa waxoon ne oman xawaa xilman wala sa yaxmalu fa innahu misla ximaarun yaxmilu. Koo xam ne nii am nga xam-xam ba pare jëfewoo ko, dafa mel ne mbaam mu safi bagage rek, comme ni ko Alxuraan waxee: masalu la seen xumilu Tawraat summa lam yaxmiluha ka masali ximaarin yaxmilu asfaaran. Ki nga xam ne dañoo làq xam-xam bu bari ba pare jëfewuñu xam-xam bi, ñu ngi mel ne ay mbaam yoo xam ne dañoo sëf ay bagage rek, maanaam da leen di diisal rek waaye du leen amalu leen njëriñ. Kon buñ sàkku xam-xam ba pare war nañ koy jëfee. Soxna Amsatu, kon ñu wax nga waxal ñu tuuti rek ci diggante xam-xam ak jëfe.
Waaw, diggante xam-xam ak jëf rek, maanaam comme niñ ko waxee woon sànq rek, maanaam nit ki moom mu am xam-xam, comme ni ñu koy waxee rek, am xam-xam ba pare te du ko jëfee, moo mbaam wala moo ka nga xamante ne xamul dara ñoo yem. Ndax defe naa ni moom képp ko am xam-xam moom, njariñ la mooy dëgg, njariñ la dëgg-dëgg mooy di ko jëfee. Jëf jooju ngi ciy ànd ak teggin ak yiw, wax dëgg fa Yàlla, ndax di te ñuy war di jàng xam-xam, maanaam yéene gi ñu war a am ci jàng xam-xam nekkul ni dañoo war a am yéene gi di jàng xam-xam bi di ci ànd ak gistal wala di ci ànd ak wanewu, waaye xam-xam buñ koy jàng dañ cee war a gën a xam nan la ñuy jaamoo Yàlla suñu borom, gën a xam suñu dig suñuy wareef ci suñu diine, bañ koo jël loo xamante ni maanaam dañuy jàng xam-xam ngir dem di jongante wala jëlee ko loo xamante ni ngistal la ak yu demee noonu. Te maanaam jëf moom yaakaar naa ni moom bu àndut ak xam-xam yàqu-yàqu da cay ànd. Bépp jëf boo xamante ne am àndut ak xam-xam moom day am, dina am yàqu-yàqu. Kon lépp lu ñuy jëf rek nañ ci jéem a am xam-xam.
Dëgg la, waaw, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne xam-xam moo féete kaw jëf, jëf moo féete kaw xam-xam, ndax xam-xam munta, ndax jëf munta baax mukk te teguwul ci xam-xam, te xam-xam it balaa moo am njariñ faaw borom da koo jëfe. Waaw, Sëriñ Tuubaa jàngal ñu lu bëree bëri. Boo demee ci Nahju Xadaa il Haaji, mi ngi fay jàngale wàllu xam-xam, di wax ne ngeen di sàkku xam-xam fu ngeen mën di toll, di wax ne wala takun fi kulli yawmin taarika ta'alluman summa bihi man naasika fal ilmu yuhyi xalba man ta'alluma yannawiru nafsa kama yajlul ama. Mu ne na ngeen ni bul bàyyi benn yoon di sàkku xam-xam te di ko nafar, ndax boo ko defee doo ko fàtte. Daal di wax ne xam-xam kat day leeral xolub kiy dund comme ni ak leer di leeralee bakkan. Daal di wax ne fal ilmu yuhyi xalba man ta'allama yunawwiru nafsa kama yajlul ama. Wax lam bi annama dafa wota war a na nga xam ne mbindee fi kat li ñuy rawante ci fil ilmi wa diini yakunu fasbira, ci xam-xam ak diine rek foofu la ñuy rawante. Wa bi hima yufdilu man xad fadala, nee na képp ku gën nit ci xam-xam ak diine ci nga ko gënee, laa binti saabihi li man xad tala, waaye nekkul ci aw askan wu kawe. Ndax Seydina Aliou karamallahu wajhahu dafa waxoon ne annaasu min jihatil ansaabi ak faahu abuhum aadamu wal Ummu hawaa. Nit ñi kat ci wàllu askan ñoom ñëpp ñoo ci yem, ndax Aadama mooy seen baay, Sayyidatuna Hawa mooy seen yaay. Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ba tey xam-xam ne xam-xam kat da ngeen xam ne lu jafe la, kenn du ko am ci teegi bakkan, kenn du ko am ci xiila xaal, kenn du ko am ci dégg naa ak wax nañ nee nañ. Ndax nee na xam-xam boo nekkee ndaw ci nga ko war a sàkku, bu nga nekkee ndaw ci nga ko war a sàkku, Ndax boo dee sàkku, nekkee ndaw di sàkku xam-xam, dafa mel ne ngay bind ci aw xeer wu tooy. Njàngu mag mi ngi mel ne ngay bind fekk aw ndox ngay bind ci kawam, boo teggee sa loxo rek ndox ma day daal di dem. Boo demee si kunkaate man ma ngi fay wax ne fal ilmu laa yoxsaa laa yoxtaa li man yoxsaa tawaa, xam-xam kat kenn du ko jox ku ragal coono. Bal rabbu naas abdun saburan yuhim, ndax suñu borom kat ab jaam buy muñ rek moom du ko neenal. Daal di wax ne laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara, nee na nag yow mi nga xam ne da ngay jàng bu soxla woo wërsëg, ndax suñu borom mutakaffilu rizqi la si yata àllamu, fàggu na wërsëg gi nga xam ne ma nga nekk ci daara ja di sàkku xam-xam. Te suñu borom dañuy wax ci alxuraan ne laa yastawi la seen ya'lamuuna wala seen laa ya'lamuuna, ñi nga xam ne jànguñu ak ñi jàng duñ mës a yem mukk, ndax mi ngi mel ne ku gumba ak ku gis. Nee na ku jàng ak ku jàngu ñu ngi mel ne ku gumba ak kuy gis. Daan na ndax ku gumba ak kuy gis ñoo bokk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ku jàng ak ku jàngul noonu lañ mel. Kon xam-xam day leeral bakkan comme ni nga xam ne noonu la gumba, noonu la ak leer di leerale ci ak lëndëm. Kon soxna Amsatu, lan ngay soññ foofu, lan ngay soññee foofu, maanaam kuy jàng yan melokaan la war a am?
Maanaam kuy sàkku xam-xam moom, li ci njëkk te li nga xamante ni moo ci gën a am solo mooy ànd ak xolu muñ ak nangoo jàng, nangoo yàgg fa ngay jàngee, wax dëgg fa Yàlla, am ci yéene ba pare bañ a jàng ngir lu ngir wanewu, maanaam lu jëm ci ay wàllum gistal, bañ a jàng tamit te bañ ko jëfee, ndax dëgg fa Yàlla moom ñàngi moom wax dëgg dañ ko war di jëfee kon.
Waaw, jàng moom dafa war a ànd ak jëfe. Kon soxna Amsatu, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Kon jàng moom ak lu mu bëri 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 dafa war a ànd ak jëfe, ba pare ànd ak ay teggin ab yar, ndax nit ak lu mu mën a am te àndut ak i teggin amul dara. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na wax lam bi annal bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi. Waaw, dafa wax ne aleykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatu sawaabi. Maa ngi leen dénk ngeen am ay teggin ndax mooy xëcc ab yoon, ndax fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatul illa asa wa taxa bi. Xam-xam lu mu bëri bëri te ànd ak ay teggin de da lay xëcc jëmale ci ab coona ak ay lor rek. Kon xam-xam war fa war a ànd ak ay teggin, war naa ànd tamit ak jëfe. Kon ñu ñëw ci soxna Jaara. Soxna Jaara Caam, yow moom li ñu bëgg nga ñëwal ñu ci rek mooy noo gisee jamono ji xale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi daw jëm ci xasida yi, ñii ne ay yaay faal lañ, koo ci gis mi ngi naan yaay faal la. Ndax yaay faal day doog a xew wala xewoon na bu yàgg, soxna Jaara?
Bisimilah, barke borom Touba, barkeb màggal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ñaanal sëriñ Sidi Maxtar Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp, di ko ñaanal kilifa aada yëpp. Tey jël ziyaar bi di ko toog teg ci sama loxo borom kër, sama sëriñ sab sang, mu wasaareel ma ko ci jullit yëpp, rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ni moom lañ bokkal Cheikhul Khadim Cheikh Ibrahima Fall. Waa soxna Fat Bintu, da nga laaj laaj boo xam ne nii dafa am solo lool, muy loo xam ne nii dafa jëm ci mbirum Yaay Fall. Ndax Yaay Fall dafa am loo xam ne ni dañ ko war a xam te di ko dund, muy Yaay Fall du phénomène. Ndaxte ñu ngi jël maanaam Yaay Fall di ko dundee noo xamante ne bii ci jamono ji nga xam ne nii ci lañ toll nii di ko gis, maanaam dañ koo def, maa ngi jégalu ci kàddu yi, waaye dañ ko def genre buzz. Nit da koy def ngir wut tur, ngir da koy def, nit da koy def ngir ngistal. Waaye da ngay gis nit koo xam ne nii dafay takk njeñ sax, waaye njeñam yooyu da lay leer na takku ko njeñ ngir roy maam Cheikh Ibrahima Fall, da ko takk njeñ ngir luk bu bees la ba xew mu bëgg caa roy. Te loolu lépp booy xool ay jikko yu yàqu la yoo xam te ne bii war nañ ko fii dindi ba mu set wecc. Ndaxte soxna Fat Bintu, Yaay Fall mooy ki nga xam ne nii moo bàyyi léppam faale Yàlla. Yaay Fall mooy ki nga xamante ne bii lu mu am baax na, lu mu dégg neex na. Yaay Fall mooy ki nga xamante ne bii foo ko seen muy def sëq ay tànkam di dox, kuy yeb maam Cheikh Fall boo ko gisee dëpp. Yaay Fall mooy jëmm ji nga xamante ne bii sell na sell goo xamante ne bii bu sëqi ay tànkam di dox, kuy yeb maam Zeynabu Njaay baa nga yeb soxna Jaara Buso boo ko gisee dëpp. Koo koy jëmmi Yaay Fall. Waaye ana kan mooy Yaay Fall? Yaay Fall mooy soxna si nga xamante ne bii moo nekk ci biir këram di tërbuyu ay waajuram, Ba ay waajuram seedal ko ak taalubeem. Yaay Fall mooy kan? Mooy soxna si nga xam ne nii moo nekk ci biir këram di tarbuyu borom këram bu borom këram seedal ko ak taalibeem. Kooku mooy Yaay Fall, kooku mooy génn incarné Yaay Fall, am garaatu Yaay Fall maanaam ci zaahir. Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, dëgg la soxna Jaara, léeg-léeg da ngay gis bu événement yu mel ni amee, da ngay gis ne Yaay Fall dañuy bëri lool ba da nga leen di sopp lool seen melokaan yi nga xam ne moom lañ mel, naw leen ci lool. Waaye léeg-léeg da ngay dem ba mu yàgg da nga ci daje kenn, da nga naan est-ce que kii mooy ki ma dajaloon ci ca màggal ga wala ci cant ga? Maanaam lan moo waral lool? Lan moo tax buñ dikkee ci màggal gi def noonu, buñ demaatee ci seen kër ya delluwaat nañ nekkoon?
Waa soxna Faat Bintou, xam nga loolu lépp day dellu si rek ci maam kàddu gi ma njëkk jóg yëkkatee rek, mooy phénomène bi nga xam ne nii jël nañ ko def ko Yaay Fall. Dañ koo def phénomène, def ko maanaam rythme boo xam ne nii dañ koy dund nii rek ngir wut ci lug. Waaye mbubb yi ñuy sol ak laxasaay yi ñuy takk, maanaam identification la ci ñun. Loolu ça n'a rien à voir ak Yaay Fall bi nga xam te ni bii moom la ñuy dund intérieurement. Ndax ñun bëgguñu ku dul Cheikh Ibra Fall, yaakaaruñu ku dul Cheikh Ibra Fall, gëmuñu ku dul Cheikh Ibra Fall, toppuñu ku dul moom. Maam suñu mbubb yi ngay sol, maam bu ma la ko mënee misaal, mooy nga mel mu mel ni tey jii rek carte d'identité italien bi nga xam ne nii moom nga yor di dox ak moom. Tey carabinieri bu la arrêté, li mu lay njëkk laaj mooy document. Document boobu ngay joxe, ni muy wanee ne yow sénégalais nga, diw nga tudd, diw nga sant, résidence nangam nga tudd nga dëkk. Mbubb yi noonu la mel ci ñun. Maanaam identification la boo xam te ne bi buñ ko soyee solee dañuy féete ñun fa ñu bokk. Ku ñu ne jàkk xool rek xam ne ñii ci njabootu Cheikh Ibra lañ bokk. Kon mbubb yooyu identification la, ça n'a rien à voir nag ak Yaay Fall bi ngay dund intérieurement. Ndaxte lu ci bëri dama koy wax ci tout tànk yi nga xam te ne bii ñoom laa yor ci dëkk bee ma nekk di Touba Toscana. Di leen nag nuyu au passage, ndax ay jàmbaar loolu lañ di tout tànk Touba Toscana. Dama leen faral di soññi saay su ne, te soññ boobu sama jëmm ju xeebu ji laa ciy njëkkee, laa ciy tàmbalee. Muy Yaay Fall bi nekkul loo xam te ni bi dañ koy dund nii rek, romb jëwriñ diw ñu ne ah diw de Yaay Faale na, romb jëwriñ dun ñu ne diw de am na taalibe. Or que waajur yi nga nekk ci biir kër gi seedee luñ la ko. Ku ci mel ni ñun ñi nga xam ne dañoo làq borom kër, suñuy borom kër seedee luñu ko. Keneen ku ñu seedal suñu taalibe ku dul suñuy waajur ak suñuy borom kër ci bu njëkk, maanaam taale googu nax na saay. Te dara nag àdduna jarul àllaaxira, daray àdduna jarul àllaaxira. Nit ki lépp lu muy dund war di ko mbubboo rek, war na koo dund intérieurement ba ñëpp di ko seedeel. Loolu mooy akub taalibe, loolu mooy akub Yaay Fall. Ñun loolu la ñuy dund nag, doon ay Yaay Fallu takk jóg. Lan mooy Yaay Fallu takk jóg, soxna Seynabou, soxna Bintu? Yaay Fall takk jóg mooy Yaay Fall bi nga xamante ne bii daa noppi ngir lépp, joxe boppam, joxe nafsam. Aslantul nafsi lañ wax, dañoo joxe suñu bopp, moomatuñu bopp suñu bopp. Ku joxe sa bopp nag moomatoo sa bopp. Dañuy sol suñu dàll, sant nag Yàlla ci dëkk bi ñu nekk, ndaxte li ñu am dafa rëy. Li ñu am mooy lan? Mooy ñun suñu borom daf ñoo def ñu yor beneen couleur boo xam ne nii bokkuñoo nasaraan yi nga xam te ne bii ñaawteef gu ne ñu ngi koy def nekk ci seen dëkk. Déjà ñun couleur bi ñu yor rek, ku ñu gis dina xàmmee ne duñu ñoom, ñoom duñu ñun. Suñu borom delluwaat def ñu ñuy ay jullit, gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jóge ci jullit googu mu tànnaat ñu ñu doon ay njabootu Cheikhul Khadim, waaye jëlaat ñu ci njabootu Cheikhul Khadim googu ñuy ay Baay Faal di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu rëy na ci ñun rëy goo xamante ne bii lépp looy def lu nekk rek war nga cee sëpp sa tànk ba nga xam ne nii tey jii Sëriñ Sidi Maxtaar wala tey Sëriñ Cheikh Jëmb Fall bu la fekkoon nga toog doo yeesalaat sa toogin. Ñun loolu la ñuy dund te ci loolu la ñuy incarné. Ay ambassadrice lañ, dëkk bi ñu nekk dañ fi liggéeyal Cheikhul Khadim, takk suñu daal nag fu ñu woo ñu wuyu, ndax ñun maam Cheikh Fall moom la ñuy dund, moom la ñuy diwoo, di ko meleñoo, di ko béggee, di ko sàmm, moom la ñuy dund intérieurement. Waaw, ñun Yaay Fall la ñuy dund. Waaw, loolu mooy jikkoy Yaay Fall, te ci loolu la ñuy woo ñëpp. Phénomène bi xew nag bëri na, ku ne yaa ngi takk laxasaay, takk deru Jaalibatu Maraaxib, takk jë deru Nooru Daara yi ni, takk deru Jësbul Xula. Loolu lépp c'est bien beau, mais di ko dund bañ dala ko seedal sa biir kër, looloo njëkk, ndax bay ci say wowu tànk. Waaw, loolu daal la ñuy soññee saa yu su nekk, soxna Fat Bintou.
Jërëjëf soxna Jaara, macha Allah, am na solo lool, am na solo, soññe bi am na solo. Dañuy dellusiwaat ci li nga wax rek ne àdduna jëru àllaaxira la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ne man baaxa nuuran bi dujaa fa sa yéen dem laa tastari dunyaa bi uxraam yaa fata, man baaxa nuuran bi dujaa fa sa yéen dem. Bu jëndee sa àdduna àllaaxira, ndax ku jaay sa leer jënd ko lëndam di nga ko réccu. Te kon ñu wàññi toppandoo yu bëri yi. Gis naa soxna Jaara def na Yaay Faal, naa def Yaay Faal, gis naa mu sol caaya, naa sol caaya, gis naa mu musóor, naa musóoru. Te li ngay dund, li ngay def dara nekkul ci yow. Maanaam ka tax nga di ko def daanaka moom lu dëggu la ci moom, te yow mi koy toppandoo daanaka da ngaa gis mu def ko rek mu neex la nga def ko. Loolu moom defe naa ne amul njëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne Xultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbi fi fa xumrun sukara. Maa ngi wax ne koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmul mbindee fi la ci loo xam ne lii merum sa borom la, nee na alkandi rek la lay jural ak mer mu méttee mét. Kon ñu desiwaat rek ci soxna Amsatu. Soxna Amsatu, yow maanaam looy wax xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom maanaam daw nañ jëm ci xasida yi te nanguwuñoo jàng, ma xam ne bu événement ñëwee rek dañuy dem gëstu rek ci YouTube bi, daal di def ay exposition te xamuñu ndax li ñu jël ci YouTube bi ndax lu wér la wala wérul, ñu jël ko rek daal koy bind noonu teg, ñu génne ko ci télé bi fu ne ñu wane ko fa. Waaw, loolu leen di wax daal, maanaam ñu góor da nga soññ leen ñu bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci jàng, ndax nga déglu benn waxtaan rek dem bind ko italien, mën naa am bayti xasida yi ni nga xam ne noonu lañ ko war a bindee duñ ko bindee noonu, ndax xam nga ab bayit bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko bind ak alxuraan nga bëgg koo bind ci italien, daanaka boo ko dee liir na nga ko war a liir doo ko liiree noonu, boo ko dee bind tamit noonu. Ba pare information yi nga xam ne noonu lañu jël ci YouTube bi, xamuñu wér na xamuñu wérul, dañuy dem buñ nee gëstu rek ñu dem jël ci YouTube bi rek vidéo bu njëkk a tasee rek moom lañu jël daa koy sotti def ko ay exposition daal di taf. Maanaam du ñëpp sax, waaye am na ci da cee bëri ñoo xam ne daal jànguñu, nanguñoo jàng ba pare te bëgg yooyu daw jëm ci yooyu. Maanaam loolu leen ni soñ, ban soññ nga leen di soññ?
Maanaam dañoo nekk ci réew moo xamante ni amaana am na réewum Sénégal sax, waaye dañoo nekk ci réew moo xamante ni xasida yi dañ cee jug, ndaw ñi dañ cee jug jëm ci, maanaam def ko loo xamante ni comme ni ko soxna Jaara di waxee, niñ jëlee mbirum Yaay Faal bi jël ko def ko loo xamante ni phénomène, noonu lañ jëlee xasida yi def ko genre ngistal. Bu ñu nekkee ci programme yi fi la ñuy nekk yor seeni xasida di jàng, te seeni kër duñ fa sax tëji benn xasida, benn baytu xasida boo leen ko laajee mën nañu la kaa wax. Amaan dañuy tiim seen xasida rek ngir ngistal nit ñi di leen gis naan soxna si de ma ngay jàng, soxna si ma ngay lii, ñu ciy bëgg. Ba pare jël xasida yi def ko maanaam foowukaay, ndax fi mu toll nii foo toll da ngay gis dégg ñu naan diw soxna Jaalibatul Maraaxib, diw soxna Nuru Daare ni, diw soxna Mafatul Bichri, di lim xasida yi noonu, ku nekk di jël sa bopp di ko tuddee ci Facebook yeeg seen Instagram yeeg fu nekk ñu tuddee fa seen bopp tur xasida yi. Te amaana loolu yëpp sëñ bi tax ko woon di bind xasida yi. Maanaam ba muy bind xasida yi dafa bëggoon ñun ndaw ñi, wax dëgg fa Yàlla, boo jëlee comme xasida Jaalibatul Maraaxib xamante ni moom day yar ndaw, mag sax dalay yar asamaan ndaw. Kon nag da koo bindoon ngir muy yar ndaw yi, waaye bind ko ngir ndaw ñu jël ko def ko seen fooykaay, fu nekk ñu yóbbu ko fa, fu nekk ñu bind ko fa, fu nekk ñu ko fay waxtaanee, jigéen, góor, ndaw, mag, ku ci nekk di tuddee boppam xasida yi. Dangay dégg du diw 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 ñëw tudd tudd bañ ko turee mu sànni ko ni njaay mi daal yi, wala mu ñëw turee boppam Jóob Mafatul Bichri, wala mu ñëw tuddee boppam Géy Jaalibatul Maraaxib. Xam nga sama genre gi moom noonu lañ fi nekkee, wax dëgg fa Yàlla. Maanaam xasida yi moom dañ cee war a farlu bu baax, di ci gëstu bu baax, ndax amaana moom jàng mi am na solo lool, wax dëgg fa Yàlla, jàng mi am na solo lool, tim xasida yi di jàng, waaye ñuy jéem a gëstu lan la ci sëñ bi wax ñu koy jëfee. Loolu moo ci gën a am solo, ñuy gëstu xasida yi di xool lan la ci sëñ bi wax ñu koy jëfee.
Koy jëfee, ndax li nga wax rek bëri na ñoo xam da ngay gis ay soxna Astu Mafatihul Bichri, soxna Mbeen Tuxfatu, bëri na daal, bëri na tur yoo xam ne noonu la ñuy def ba pare. Te man da ngay faral di gis ñoo xam ne nii da ngay bokk benn léeg-léeg da ngay bokk benn groupe boo xam ne dañuy jàng ay xasida, da ngay gis koo xam ne dañuy dugg xasida Jaalibatul Maraaxib ne bokk naa si, wala ñu dugg si groupe boo xam ne dañ fay jàng Mafatihul Bichri wala Nuuru Daara ni sax ne bokk naa si, te boo xoolee jaawatu bu leer mënu koo jàng. Buñ di joxe lim mu joxe ñaari Nuuru Daara ni wala ñett, doy na waar daal. Maanaam sellal gi nga xam ne moom lañ ko war a sellal, ñu xam ne nag, ñu xam ne ki nga xam ne moo jàng benn jawartu mu leer naññ mu sellal ko moo gën ki nga xam ne wax na jàng na fukki Nuuru Daara ni te la Yàlla xam doy na. Kon daal sellal gi war nañ koo xool bu baax a baax a baax, ñuy jéem a sellal njàng mi, di xool ni ko ni nga xam ne moom la sëñ bi bëgg def, ñu noonu la sëñ bi bëggoon ñu jàng ko xasidaam ñu jàng ko noonu.
Te moytu yu bëree bëri, ndax lim bu bëri bi tamit amul njariñ. Na sell rek, na sell, ndax ni ko comme ni ñu waxee ci alxuraan rek, nga jàng benn aaya te sell ko moo gën nga wàccee kaamil bi yëpp. Kon ñu xam ne jàng xasida bu ndaw ak jàng xasida bu mag yëpp benn xasida, boo ci jàpp te sellal ko, bu yàggee nga gis njariñ la. Kon soxna Jaara, nga soññ gone yi bu baax a baax rek ci xasida yi ak ni nga xam ne moom noonu lañ jógtee jamono yi ci xasida yi.
Bisimilah, barke borom Touba. Soxna Fat Bintou, waaw, xanaa dañuy dellu si waat rek ci wax ji nga xam ne nii moom lañ waxoon rek akub taalibe, ndaxte kenn mënul sàkku lenn ci sëñ bi rek te jiitaloo ci ak yar akub taalibe, ndax ku yaruwul doo tekki dara. Yar akub taalibe ci lañuy ñun de ci lañ ñu yar, ci la ñu yar te moom la ñuy sàkku it, di ñaan ku tedd ki nangul ñu suñu taalibe, nangul ñu suñu njébbal te nangul ñu suñu liggéey. Te ñaanuñu Yàlla nag benn yoon di ci gis suñu bopp. Xeebuñu ci fistin bi, waaye nawuñu ci million, nawuñu ci million, nawuñu ci milliard. Ñun dañuy tàmbalee ci sëñ bi rek, yem ci sëñ bi. Te loolu dara waru ko it lu dul bëgg akub topp, ndax bëgg akub topp day mooy indi lu ne. Te ku bëgg di topp, bu yàggee di nga dégg, te ku dégg di nga jëfe. Te loolu mooy kàddu yi nga xam ne nii ci la ñuy soññ tànk, di ci soññ suñu jëmm yi saay su nekk, ndax ñun it matuñu, ay ndaw lañ. Dëgg la, ci yoon wi la ñu juddu, ndax ku ne kuñ ne tuf ku ci mel ni man na soxna Jaara, bàyyam wàccoon na ak moom, jur na la fam la war a juree, tudde la tur wu sell, la ca des nag jaayante lay doon. Waaye ndey xale yi nga gis léegi nii, soxna Fat Bintou, dañuy yàq seen liggéeyu wayjur, ndax da ngay gis wayjur boo xam ne nii tarbiyoo na borom kër lool, borom këram lool, tarbiyu sëriñam lool, ne ci ndigal bàyyi tere saay su nekk. Waaye da doom yi dañuy ñëw yor melokaan woo xam te ne bii fu ñu jaar sikk seen ndey, te fekk na seen ndey lan leen waroon lépp def nañ ko ci ñoom. Loolu nag boo déggee, boo gisee muy am, maanaam dañoo nekk ci ahrul zaman. Ahrul zaman moom mooy mujjug jamono, xetuk ñaawteef gépp fii lay xewe. Waaye nag bu fekkente ne tënku nañ ci li nga xam ne nii moom la ñu ko tedd ki digal, wax dëgg Yàlla de dinañ gis yoon te duñu réer. Ndaxte lu ci li soxna Amsatu wax rek, xasida yaa ngi fi di suñuy ay référence. Képp ku dem ba xamatoo foo jëm, boo dëppee daj ci xasida yi di nga xam yoon wa ngay jaar. Ndaxte bu njëkk mag ñi dañ daan jël seeni doom yóbbu leen ci daara ja, di leen tarbiya, di leen jàngal diine, di leen jàngal xam-xam, maanaam di leen tarbiya carrément, du toj seen xol. Tey jii exemple bi ma lay jox mooy ñun ñi nga xam te ne bi ñoo nekk Europe di fi vivre, soxna Fat Bintou, maanaam ñun Pastef googu suñuy wayjur amoon ci ñun, am ko ci suñuy mag, am ko ci suñuy wayjur, ñoom ñun amatuñ ko ci suñu ay doom. Ndaxte doom yi ci bëri fii ci Europe bi la ñuy juddoo, te bu ñuy juddoo ci dëkk bi, li ngay njëkk def mooy jéem a garder sa doom, jàngal ko nasaraan bi, dugal ko oto école nasaraan bi. Te lañ lay njëkk jàngal mooy xam nga say droit, du la droit de l'homme lañ lay njëkk daa jàngal. Te ñoom seen droit de l'homme ak droit de l'homme bi ñu Cheikh Ibra jàngal, ça fait deux. Ñun ak taalibe la ñuy jàngal te mooy suñu droit de l'homme, ci loolu la ñuy roy. Kon xam nga ne doom yooyu ñun jëlatuñ leen di leen yóbbu daara ja ñuy tarbiyu, kenn tarbiyootu leen. Ñoom Europe la ñuy juddoo, di fi màggee, di fi di def li tubaab yi di def. Kon tey ji ku ci jàmman lekk xaside bi nga xam te ni mooy Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne nii li soxna Amsatu wax day defar sax mag, waxuma la xale. Boo ci toogee di ko jàng, di nga dem ba yaay gën a jubub yoon. Ndaxte dafa mel ni xaside gi boo xoolee danga naan sëñ bi da koy doog a bind, ndax maa ngi jéglu ci kàddu gu bës bi mu am. Xaside gi dafa mel ni xaside gu yees la gu ñuy doog a bind, waaye sëñ bi xaside gu mu bind rek ak jamono ji nga xam ne nii ci lay wàcce. Xasida gi jamono jii la ko suñu borom sàkk woon, mooy taxaw taxawaayu sëriñ daara, taxaw taxawaayu sëriñ tarbiya, di tarbiya xale yi. Léegi da ngay reer ba suur, toog sa biir saal, yor sa xasida Jaalibatu Maraaxib di ko jàng, yaay gën a jub ka nga xam ne moom lañ tarbiya ca daara ja. Loolu xanaa chance mënu ko weesu, loolu chance mënu ko weesu. Nga tawat tawat bu la mënti dal, nga jàng mat la bu sifaay sa aaja faju, loolu kay xanaa jàmm mënu ko weesu. Ku ci mel ni tuxfatu, ana lu mu mënul faj, ana bën buntu xéewal la mënta tijji. Kon ñun Cheikhul Khadim wàccoo na ak ñun. Li ñu war a def mooy gën a góorgóorlu soxna yi, te xam ne ñun dañ ñoo sas, te sas bi mooy lan? Mooy jigéen mooy lépp ci àdduna. Jigéen mooy defar, jigéen mooy société. Nañ gën a yeesal suñu jëmm yi, di muur suñu cër yi, di amuk taalibe te di ko sàkku, te bañ cee gis suñu bopp, ngir ëllëg suñu njaboot gi mën a roy si ñun. Bu ñu faatoo ñu mën ñoo ñaanal, waaye ku ci xiir sa njaboot ci leneen, boo faatoo ci loolu la lay. Kon nag soxna si, loolu daal mooy soññe yi. Waaw, di wax rek nag bég nañ lool ci teewaay bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Jaara, kàddu yi am na solo lool. Kon gone yi ñoo ko déggandoo, ngeen góorgóorlu bu baax rek ci njàng mi. Njàng moom defe naa ne jamono ji jafeetut. Ku bëgg a jàng WhatsApp bi mën nga ciy jàng ba semaine bi yëpp, bu dimanche nga dem ci ki lay jàngal tari.
Waaye nangu woo jàng ba pare bëgg am xam-xam moom defe naa du mën a nekk. Kon daal ñu góorgóorlu baax a baax si njàng mi. Kon soxna Amsatu, ñu jox la nga tàggoo rek.
Di jiital ci tàggoo bi yow mii soxna Fatou ak soxna Jaara nga xamante ni moom da di sama mag, di sama lépp, di sama roykaay teg ci. Di tàggu bépp mbokk jullit boo xamante ni mi ngi teew fii ci bisu xasida gi, di tàggu ñi nga xamante ni ñoo jël seen temps di déglu li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xamante ni amaana moom xamuñu dara, dañuy jéem rek wax dëgg fa Yàlla, te tëlee lool lool sax wax, tëlee wax lool. Kon xanaa ñuy dellu di sant rek tey soññee bu baax ci lépp luñ fi jot a wax rek. Ñu xam ne rek lu ci jub moom sëñ bee, lu ci jubadi rek ñun ñii la, suñu ñàkk ma matadi rek.
Soxna Jaara, kon nga tàggoo.
Na lépp rek, waaw, di sant rek tey gën a soññee ci xasida yi rek, nañuy durus rek, bëgg sëñ bi rek yem ci képp, ndax xol boo xamante ne bii day bëgg sëñ Bamba, bëgg mbërub làmb, bëgg sëñ Bamba, bëgg fecckat, bëgg sëñ Bamba, bëgg waykat, boobu xol sëriñ Bamba xaju ci. Sëñ Bamba da nga koy wóorlu rek, raxas sa xol bi dugal ko ci, tàmbali ci moom, yem ci moom. Kon nag asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Jaara, sant nañu bu baax. Jërëjëf soxna Amsata, yéen ñoo ngi lay jaajëfal. Yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon fii ci salle bi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje rek ca kanam incha allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulilah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى ترى.